الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Gannaaw bi nu sante Yàlla ca na mu gën a ware, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam na mu gën a selle, noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne mukallaf mu ne war la leen a ràññee. Nu tàmbalee ko ci wéetal Yàlla, xam le ne Yàlla am na te moom rekk moo di buur, ak xam le ci ay àqam loo xam ne mukallaf mu ne war na koo xam. Nu gëm loolu, boole ci gëm bis penc ak malaaka yi ak téere yi Yàlla wàcce ci yonent yi ak dogal bi, ak gëm yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak mboolem yonent yi, ak xamle yi nga xam ne mukallaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defe, lu mel ni julli ak laab ak aj ak asaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna ak yi leen di yàq, ak yenn farata yi nga xam ne bu ko ñenn defee mu wàcc ñëpp, bu ko ñëpp bàyyee bàkkaar ba matale ñëpp, ne ki sang ko faatu ak jullee ko ak suul ko ak yu ni demee, ak yenn sunna yu ñu fedd lii nekki witar ak julli ayit yi ak xeeti naafile yu bari ak yu bari yu ñu sopp, lu mel ne denc ak yi ci aju, deme ne fase ak idda ak yeneen, ak ni ñuy fase ab sëy, ak lu ñuy defal ku ëmb ak ku jàpp ak ku yaradal ak kuy wàcc, ak ni ñuy tudde, ak lu ñuy defal kuy nàmp ak feral ak ñaani gone, ak li ñu koy defal ba ba muy màgg, ak ku wéradi ni muy fajoo, ak xaraf ak rendi ak tabaski, ak xeeti ñam yi ñu bañ ku ko leblente ak yi ñu bañ ku ci ablente, ak li war diggante nit ak mbokkum jullitam mu mu dëkkal, ak lu ñu sopp ci ku tawat ba ñu naagu ak dundam ni mu war a def, ak nuyoo ak léemu weer ak xeeti njariñ yu bari, lu mel ne ñaani yenn bis yi ci at mi ak yenn sabab yi nga xam ne Yàlla da leen a lëkkaleeg yenn dogal yi, lu demee ne lii tax a deyaale ak ngëm akub safaanam, ak lii sabab am koom akub safaanam, ak lii sabab gudd fan ak wér-gi-yaram, ak tudd yenn bis yi nga xam ne dañoo fàtt ci yenn mbir yi, ak leeral ni ñu soppe ku koy jànge Alxuraan, ak tudd Yàlla ak sàkk sarax ak yenn naafilay ayu bis gi ak weeru koor, ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, ak xamle waruk tuub ak melow tuub, ak xamle jeexuk àdduna, ak tegtal yu bari yoo xam ne lenn lu ci waay def ñu jéggal ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Lii moom lanu jubloo dajale fii ci ak gàttal, ñuulale ko weex-weex yii. Lu nu ci indi bu dee lu amuk wuute it, danoo seet lañu ca gën a dëral rekk nu andi ko. Li nu ci andi lépp nag, noo ngi ñaan Yàlla mu dimbale nu ci nu defe ko ni nu ko waxee, te mu nangul nu ko, te may nu mujj gu rafet. Amin. Allahuma sabbitna ala diinika alislaam waxfashu alayna fi xayaatina wa inda mamatina wa bada wafatina, wa aatina asdaqa al iradati wa axsana tawakkuli wa libaasa taqwa wa toola umrin fi xusni amalin wa saxati risqin wa sixati badanin wa xusna alxaatimati wa saadata daarayni maa kifayati amayhima wa duxul aljannati bi xayri xisaabin. Amin ya rabbal alamin.
هب لي خير القسم في المقاسم ولذوي الدين بجاه القاسم.